Alors, le marabout de Joal, le saltige de Joal, borom làmb, borom baasul, borom 15 ans sans laal suuf. Buñ ko waxee xel yi dina am ci lu mu dem, waaye bu ñu gisee saltige bi, bu ñu gisee borom jëmm ju tedd ji, waaye bu ñu gisee borom révélation yi, dinañ xam ni tey mbir yu doy waar lañu war a waxtaanee ci làmb. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Ki ñu mësta vaar ci làmb, ki ñu mësta vaar ci révélation, lu tax? Ndax xam-xam lay wax, waaye itam am nag ndëgër laay bu baax, teg ko ci seet, waaye teg ko ci xam-xam bu baax. Cheikh bi, dañ fi ñëwoon semaine passée, mu wax ñu Ada Fass digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago. Làmb ji nag jàll na comme na mu ko waxee woon. Nekk tuuti Balla Gaye ak Siteu jàll comme na mu ko waxee woon. Ñuy xool ndax sëñ bi loolu mu defoon tànd la wala déet, waaye dañoo xoolaat ci vidéo yi gis ni yàgg na koo def. Ñu bëgg xam nag fan la wànnete di mujjee ki gëtam ci làmb ji dox diggante Franc ak ki nga xamante moom mooy Eumeu Sène. Moom dong moo ñu ci doy, waaye yéen a ngi fàttaliku ay bés ci ginnaaw ba mu toogee defoon révélation ci diggante président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Tey nag yeneen i révélation la war a def, boole kook génn àdduna ki nga xamante ni moom mooy suñu sëriñ, moom mooy kilifa gi nga xamante ni moom mooy sëñ Issa Touré. Ci génnuk àddunaam, ci autopsie bi li mu génne ak ci lu baree baree bari, tey war na cee def ay révélation. Balaa boobu dañ koy bàyyi suñu sëriñ, suñu saltige, borom Joal, borom baasul, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, sëñ Fallou, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عن بقية السلف وقدوة الخلف فقر الدين والولد أحمد محمد بن حبيب الله. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki jullit yépp, di nuyu mbokki taalibe yépp, di ziyaare, di leen sant yéen it ci seeni jéego, di sant fépp fu nu waay di teewloo ci àdduna, moo xam muy ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm ju mat sëkk ak tawféexi suñu borom. Képp ku suñ borom dogal tawat nekk ci yow, suñ borom saafara ko. Ku suñ borom def nga nekk ci ay xat-xat, Yàlla saafara la ko ci daraja yonent bi alayhi salaam. Sa turandoo wa di leen di la sant bu baax yow Mouhamed Lamine, di la ñaanal suñ borom rek ndam yu yokk ak mboolem kuy siifur télé bii nga xamante ne mooy Allô Sénégal, ak fépp foo xamante ne daal fu site bu baax di yegg la ci àdduna rek. Maa ngi ñaan suñ borom seen site bi kawe ko. Mbokk yi ngeen ñuy booleel it, aajo juñ am ba indi ko ci ñun, maa ngi ñaan sama borom rek mu kàttanal ma, may ma ci ndam lu kawe njort ba bu ngeen ci dajeek ñoom du ngeen sëgg, man du ma sëgg, ci daraja yonent bu tedd ba alayhi salaam. Maa ngi nuyu ñëpp Mouhamed Lamine. Ñu fas yéene waxtaanee li nu Yàlla wan rek ci diggante bi incha allahu taala.
Li gën a tax ma sawar pour ñëw tey mooy danga ma waxoon ci ñaari làmb, Ada Fass Liss Ndiago, waaye diggante Balla Gaye Siteu, nga wax ma ci lu dul dañ, réew mépp génnewaat vidéo yi jubilé. Tey nag dama fas yéene ñëwaat, ndax bañ koy jubilé man jubilé wu ma, xam naa ci fi nga wéeru woon muy wàllu seet. Ci fan nga wéeru ci seet ba tey loo ñu ci wax duñu ko dindi, loo wax ci nit ki du ko dindi, ba boo jàkkaarloog nit ki wax ko lu mu dul dindi.
Mouhamadou Lamine, mayug Yàlla dafa am ak loo xam ne nit kee ko làmbaatu ba man koo daj. Li ma am ci seet mayug Yàlla la. Koo xamante ne nee naa la day jàkkaarloog nit, peru bëtam jàkkaarloog sa peru bët.
Waaw.
Ma mën a segg liy daw ci sa biir deret te bokk ci.
Muy feebar ak lu mu doon, ak njabar ak lu mu doon.
Mën a doon ak njabar ak lu mu mën a doon. Mouhamed Lamine, kon xam nga ni loolu kawe na seet. Lu ma Yàlla baaxee rekk la. Maa ngi ci sant Yàlla lool, ndamuwuma ci nag, waaye Yàllaa ma ko may. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis rek. Moo tax ma di leen wax mayug Yàlla gi nga xam ne def na ko ci sama jëmm joxee bu ji. Seet Yàlla may na ma ci lool. Daj ci sama nawle dina jafe lool. Wallahi alxasim, daj ci sama nawle dina jafe lool. Képp koo xamante ne am na loola lënt ci sa mbir nag, essayel xool, dana màttam du màtt, dugalal sa loxo rek. Wàllu seet moom yaakaar naa ne ngir gis ci lu leer naññ.
Waaw.
Wax la ba wax la loo xamante ne da nga koy dund, waxuma la fii ak tey, da nga koy dund suba. Nga teg ci bët. Loolu moom Yàlla may na ma ci lool.
Dañ ni sëñ bi seetatul, day scanner.
Waa loolu de Yàlla mooy maye rek, waaye day man mii sax duma xam nu mu may dikkee. En tout cas daal yéeme na. Man ci sama bopp may Yàlla yi nga xam ne suñ borom def na ko ci sama jëmm ji.
Waaw.
Man ci sama bopp damay toog ma yéemu wéet ci sama ruq ne lu ma defal Yàlla ba mu baaxee ma lii ci xam-xam.
Allahu akbar.
Jéggi na dayo. Yàlla may na ma lool Mouhamed Lamine.
Yàlla xam na ko.
Wallahi Yàlla may na ma lool. Surtout nag lii ñuy woowee wàlluk seet te sëriñ si di ko def. Man mënuma koo tuddee seet ndax da koo jéggi.
Yàlla xam na ko.
Woo ma rek nga jàmbat ma sa mbir. Nga ne ma seetal ma ko.
Nga toog déglu ma, ma wax la loo mës a dégg ba nga juddoo ba fii ngay waxee ak man.
Mais man li ma jaaxal mooy jigéen ñi jëflanteeg yow ci wàllum am doom, dañ laa bëgg a yemale féetale foofu dong. Ah, lu tax ñu bëgg koo féetale foofu noonu dong ci wàllum am doom, mel ni yaa ci mën?
Xam nga fii ma toll ci ay adde ak li ma Yàlla dénk ci ay turandoo.
Waaw.
Sant naa ci Yàlla.
Te ñu bëri fa nga jaar ak ñoom.
Wallahi alxasim. Dafa di mbir moo xamante ni mbirum Yàlla la. Ndax yenn saay sax ma saafaraal ko ni te duma ko jox mu takk, duma ko jox mu naan.
Wàllum am doom ci saa ci moom.
Wallahi alxasim. Bu yàggutoo njaay rek am na ku ma ca wooyee ca Italie. Booba maa nga màkkatal mu karam.
Ndeysaan.
Mu woo ma jàmbat ma ko, ma julli bay toog di def samay yi ma baaxoo def. Mu daal di may woo, ma yëkkat téléphone bi. Mu ne ma ba ma taxawee léegi ëpp na 10 at.
Allahu akbar.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko baax na, Yàlla rek a man. Waaye wallahi alxasim, xam nga booba novembre la woon yaakaar naa.
Waaw.
Nii may waxee ak yow doom ji judd na yàggul, weesuut àjjuma barki démb la ma yónnee message di ma ko wax.
Oh.
Billaahi wa Rabbul kaabati. May Yàlla nag la neex. Li ma ci am ci ay turandoo mënuma laa wax nii la toll.
Ndeysaan.
Te ñi nga xam li ci gën a yéeme mooy ñu ca ëpp damaa yaakaar ne turandoo daal baax na. Ndax man xam naa ko. Am na lu ma jël lu ma am ci Sëñ Fàllu man.
Waaw waaw.
Wallahi alxasim, am na sama deret fu muy toll dama naan na bismillah rek Yàlla def ko.
Na am mu am.
Barki Sëñ Tuubaa dama koy jëfandikoo lu bari.
La ilaha illallah.
Moo tax bari na ci ñoo xamante ni wàlluk am doom googu ngay wax.
Waaw.
Bi ma leen koy saafaraal joxuma leen ñu takk, joxuma leen ñu naan. Dañ maa fekk ci sama deret rek ma def sama yëf ne bismillah barki Sëñ Fàllu, barki borom Tuubaa, ñu daal di jël ci saasi.
Def say La ilaha illallah.
Foofa nag tolluwaay la boo xam ne dama fay toll muy doon samay jamono.
Tolluwaay la.
Mouhamed Lamine, sa mbokk yi nañ ma jot téléphone rek.
Waaw.
Wallahi koo ma booleel mu ne ma ci Mouhamed Lamine laa la gisee, billaahi naa ko taxaw ba mu mel ne damaa bokk ak moom deret.
Dañ ni am na ñu melokaan boo xam ne boo ko amee sax nit du la teg bët.
Mukk ci àdduna.
Ah.
Damay jékki-jékki tëju ay weer yoo xam ne nit du ma teg bët. Parce que jamono boobu dafay am foo xamante ne fa laay toll.
Oh.
Te man ñaanuma Yàlla def nit lu metti ons bi, Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Allahu akbar.
Te yenn saa yi doomu aadama tooñ la, te man am na melokaan woo xam ne bu ma fa ne meloo, bu ma dee foo ak yow sax la may foo ak yow dalay dal. Billaahi wallahi taalaahi.
Te
Wax di kaf nii rek bu ma ko defee ak yow mu dal.
mu dal.
Day am jamono yoo xamante ni sa nekk ak man dong mooy baax ci man.
Wéet.
Wéet képp. Ndax doomu aadama bis bu set day tooñ. Bis bu set nga sonn ci nit ba nga xamante ni mu wëlbatiku di la kii. Moo tax melokaan yooyu.
Est-ce que du jamono jooju la ñuy wax ni loolu laal mu sotti?
Waaw, jamono boobu moom ku ma diis say soxla moom baat ak tontu lay doon.
La ilaha illallah.
Xam nga jamono yii maanaam day am jamono yoo xamante ni nit bu ma soxlaalee dara damay nekk di bind ay riyaadaak di dugg ay xalwatoog di demander.
Waaw. Génne sarax.
Waaw, di demander ngir Yàlla fajal ma aajoy jaam bi nga xamante ni moom la yaakaar jaaree ko ci man.
Ndeysaan.
Waaye jamono yooyu bu ma fa tolloo day ñëw rek ma naan la demal demal.
Yaram bee tàng.
Waaw, demal rek laay wax.
La ilaha illallah.
Yàlla moo mën a maye waaye Mouhamed Lamine ci Yàlla. Waxuma la sama ku ma maaseel ci jamono de.
Waaw.
Waaye samay waajur yi jiitu ci wàllu ñaan sax ñeewuma leen ci wàllu ñaan Yàlla.
Cettt.
Lu Yàlla def la ci yaram bi la ne, ci deret ji la jaxasoo, man daal xawma lu mu doon.
Mais est-ce que xam nga ni Sénégal gépp dañ laa féetale wàllum faj, waaye man jàpp naa ni ñaan nga gën a mëne, ndax résultat yi ngay def ci nopp du ma ne amul, mais buñ boolee sëriñ yi mës a génn internet yëpp buñ leen dajalee, est-ce que mës naa gis résultat yi nga génn ci nopp?
Noob dafa doon mbir moo xamante ni li tax ma ci am résultat yu bari yooyu mooy diggante boo gis ñaareel ñu di ko noob, nit ki da koy sàkku diggante ba mënta am, mbaa mu dem ba yàgg diggante ba am gàllankoor, te ñoom ci seen bopp mënuñoo xam lan moo indi gàllankoor bi.
Waaw.
Dafa am lu ca ne lu ca bokkul.
Dëgg la de.
Loola laay seppi ni dégg teg nale diggante bi melaat ni mburoog soow.
Yenn saa diggante dañ koy njabar de ba mu yàqu.
Yenn saa yi dañ koy yàq ba mu yàqu, mbaa sax seeni rawaxaan laxasoo lu ca bokkut, dootuñ mën a tee def. Buñ soree sax mën nañoo nekk ci jàmm, waaye buñ xasee jegante kenn du bëgg a gis sa moroom.
Dëgg la.
Loolu li nga xam ne moo koy def tamit rawaxaan da ciy bokk. Am na ci diggante yoo xamante ni saay-saay su bon si ñoo ciy jóg. Ñi ñuy tuddee xaw ma ay njëkke lañ, xaw ma ay mujje.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne
Ñoo yàq diggante yi.
yenn saa yi nit ñëw ci man wax ma digganteem ni mu yàqoo, damay am lu ma naqari, parce que damay li ma gën a bañ ci sama àdduna mooy kuy jël xam-xam bi la Yàlla jox di ci teg nit ab safaan ngir Yàlla ak lan dërëm bii ci àdduna bi.
Oh.
Sëñ bi dërëm bi da koo jar.
Jaru ko de, jaru ko.
Nañ xool li ñuy def ci xam-xam yi ñu Yàlla dénk te xam ne dinañ rendre compte suñ borom. Suñ borom dafa wax ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan.
Wallahi.
Di ngeen wéet ak moom de. Bàyyi leen njabar nit ñi te jëmm Yàlla tax di leen def lu bon. Defal leen leen lu baax ngeen boole leen ak seen borom kër yi. Diggante bu yàqu bu mu mën a doon.
Waaw.
Ki ngay bëgg, ki nga xam ne place bu muy xëccoo la, directeur ba nangu koo jox mbaa mu am place boo xamante ni moo ko yayoo tañ ko cay xeex.
Waaw.
Dama jël wàllum noob dong cib sëy. Waaye lu jëm ci loolu sax boo ma ci woowee ma saafara ko fii ma toog.
Ah,
Maa la ko wax.
jarul dem géej, jarul dem tefes, jarul dem ca guy ga.
Mukk mukk résultat yi ma ciy def jaralu ma jug fii ma toog. Surtout lu jëm ci wàllu noob.
Boole ay nit.
Boole ay nit. Def woo nga ma wax ma ko ma xool la ko yàq xam lu mu doon. Dama lay tegtal rek nga dem.
Mais sëñ bi këyit est-ce que yomb na?
Man naa jafe ci ñeneen ñi de waaye Yàlla may na ma ko de man de yomb na ci man.
Ak këyit gu mënti doon.
Kayit gu mu mënti doon bu ma ci bëggee bu ma ci jubloo suñ borom faj ko.
Cettt.
Muy visa, muy kayitu réew moo mën a nekk ci àdduna tam jafe la. Am naa ca secret yoo xamante ne bu ma ca jubloo, wallahi alxasim du ma ci weesoo ak yow ñetti guddi.
Waaw.
Rawxaan bi wax ma lu leer, tegtal ma bis ba nga koy jot.
72 heures.
Tegtal ma bis ba nga koy jot. Su Mouhamed Lamine dama bëri ginnaaw de.
Yàlla xam na ko.
Wàllu këyit sax yii saa damay am foo xam ne moo fa tolloo làmmiñ dong laa ciy jëfandikoo Yàlla faj ko.
Ay jat la.
En tout cas daal lu ma Yàlla may la.
Ay fas la.
Lu ma Yàlla may la. Mouhamed Lamine lu ma Yàlla may la.
Il
Waaye wàllu këyit.
sëñ bi jatu lu mu doon. Jati jinne la am lu mu doon.
Wàllu këyit Yàlla may na ma ci de Mouhamed Lamine. Lool sax ba ma xam ko ndax dama ko yàgg a def nag.
Ah waaw.
Këyit moom tawarkal moo tax fu ne laa dem ci àdduna.
Wallaahi. Mais sëñ bi borom àndandoo mu mën a faj borom àndandoo. Rab yabu la, jinne yabu la, lu tax? Ah, bind melokaan bi la, xam-xam bi nga àndal la, wala ñoom dañ lay soxla woo, dañ lay yittewoo ba boroomi jinne sax bu jàkkaarloog yow danaan groupe toog, ku rab jàpp ba muy faddi faddi bu jàkkaarloog yow day sukk ay tànkam, lu tax?
Dama ci amee bokk.
Da nga ami bokk.
Ñoom jinne yooyu déjà loolu yooyu neexut a révéler parce que xam nga
Loolu émission entière la. Laa ilaaha.
àdduna daa xaw a xat. Waaye man dama ci amee bokk man ci sama bopp.
Muy jinne yeeg rab yi.
Waaw, jinne mooy yooyu rek. Jinne yi bokk dama ci amee bokk man.
Laa ilaaha.
Moo tax lu mu mën a doon, moo tax nit ki nu mu ko mën a jàppee, moo xam muy doomam joo xamante ni téye na ay cëram, téye na am xelam, téye na aw làmmiñam, nu mu ko mën a jàppee, wallahi alxasim bu ma woowee ma rocc ko.
Waaw.
Waaw. Wàllu rab kay ak àndandoo moom xanaa nga ñàkk ma cee jot, loolu daal laay xam ne mooy doon sa cat. Waaye boo ma ci jotee ba mu dugg ci sama nopp bi, nu mu ko mën a jàppee da koy ba.
Waaw.
Moo xam mu lay yàqal ci wàllu kër, moo xam mu lay wéetloo di la xalaatloo yu bon, wala mu koy defloo ay masturbation, nga xamante ni loolu jinne seytaane yi lay doon.
Maara day taay. Maara day taay.
Lum ci mën a doon laax de, wallahi alxasim boo ma jotee téléphone ma rocc ko tàqali ko ak yow ci kàttanu suñ borom.
Oh.
Te lii may wax nag ku ci ñëw Joal di nga xam ne lii ma lay wax nii du ay waxi dong, ndax lu ca ne rek dama ciy def ay résultats yu wóor ba suñ borom dimbali ma ci.
Déedéet.
Bis bu Yàlla sàkk may xëy di ci gën a def ay résultats. Wàllu rab képp koo xamante ni jàpp na la ak num la mën a jàppee ci àdduna, num la mën a sonale, jot ma ci téléphone ci kàttanu suñ borom ak yërmaane. Moo xam sa tuut tànk la, moo xam ci sa wàllu liggéey la la yàqal, lum num la koy mën a defee rek, jot ma rek ma tàqalikoo ak yow ci kàttanu suñ borom ak yërmaane.
Ah, man fii laa mës a gis kuy joxe ay jaaro yoo xamante ni moom mi koy joxe tollagul ci takk ko benn, waaye yi muy takk bu yaram bi tàngee dootu ko takkati ba nii ñu la fekkee nii takkatoo say jaaro, te jaaro yéeme gi mu yéeme, ah, lu waral loolu sëñ bi?
Gis nga wàllu xaalis dafa am loo xamante ni moo koy joxe, moo koy yombalal nit.
Luy joxe alal.
Jaaro boobu nag li muy joxe xaalis a ci gën a ndaw. Nguur daf koy joxe, te ku ma ko liggéeyal ñekku ne da ngay yor sa xaalis bëgg ko rek am ko de.
Ah, ci biddéew bi la.
40 at mënu caa ñàkk
Waaw, nga am 40 at.
door koo mën a am moom jaaro bi.
Moom jaaro.
Ba pare nga doon koo xamante ni dég man kuy ñëw di ma ñaanloo dama lay déglu, bu ma gisee ci yow lu dal sama xel ma door laa jox li ne fi man, parce que àdduna dafa doy waar, koo koy jox nanga ko xam, sinon lu mu ca def ëllëg yow da nga ci am responsabilité. Looloo tax jaaro boobu duma ko jox n'importe qui te duma ko jox ko amul 40 at. Jaaro la boo xamante ni nag Àdduna daf koy defar. Àllaaxira it boo xamee ni nga ciy defee sa àllaaxira dana ko defar.
Allah.
Kon jaaro la boo xamante ni ku ci Yàlla defal tawfeex daal nga am ko.
Waaw.
Sa àdduna moom dootoo tàllal, da ngay génnee joxe. Sa poos fu mu toll day tilim.
Waaw.
Génnee joxe rek. Te itam moo ci gën a naw nag, ndax bu la Yàlla dogalee nga gis ko rek, di nga ko gis ci ay kilifa yoo xamante ni ci réew mi lañ nekk ak ay kilifa yu yeneeni réew
Yu ko yor.
yu ko yor. Parce que du n'importe quel jaaro te du n'importe qui moo koy takk. Dafa am ay lenn ci ay doomu aadama yu ko Yàlla baaxee ñu di ko takk. Wàllum jaaro yooyu ngay wax ne yenn saa yi duma ko takk.
Waaw. Bu yaram bi tàngee ñu ni doo ko takk.
Lii daan mbër du dem ci digg géew.
Cax la de.
Waaw.
Cax la de.
Gis nga jaaro yii ma lay wax nii, wàllu alal moo ci gën a, parce que wàllu alal bu fekkee da nga ko bëgg, nga ñëw ma wut loola cin bu bees, wut loola mattu njalambaan. Am na ay baat yu may bind. Bu jant bi fenk ñu tàmbali koo togg ba bi jant bi so.
Waaw.
Jeex na. Alal donc
Waaw. Doo ko ñàkkati?
ci àdduna mënoo koo cee ñàkk, kenn mënu koo tàqaleeg yow. Waaye jaaro bi nag liggéeyam daa ëpp alal, te itam daa am ay sart yu ci ne. Moo tax bu dee gone la te bëgg ma dimbali ko ci wàllu àddunaam, dama koy jaarale ci wàllu geema la wax, muy cin bu bees boobu ak njalambaan bi ak yama cay boole.
Waaw. Yàlla xam na.
Liggéey bu mett la nag. Waaye dafay am ñoo xamante ne bu ñu waxee ak yow ak fi ñu toll ci seen jamono, nga xam ne wàllu teraangay àdduna mënta ñàkk ci ñoom, faaw da nga leen di bëgg a dimbali te Yàlla rek tax.
Waaw. Waaw, nga dimbali. Wallahi, wallahi.
Moo tax ku ma ci jot man ma déglu say soxla, wallahi danaa la taxaw.
Oh. Noonu la. Kilifa lii lañ koy doyee, moom mooy mu nekkal fi njaboot gi waaye di leen xettalee ko dimbali. Sëñ bi, dañu fay ñëwoon lu yàggul dara nga am loo ñu defal ay révélation sax laa ko mën a tuddee ci làmb diggante Franc ak Eumeu Sène la ñu jëm. Askanuk Sénégal nag ñooy laaj say révélation ci làmb jooju, ndax nee nañu keneen ku wax duñ la déglu, yow la ñuy déglu.
Jërëjëf, Yàlla baax na. Suñ borom moomu di ñu ci wan daal, lim ñu ciy wan waxtu wu ne ñu ngi ko koy sante
Waaw. Alhamdulillah.
te xam ne moom rek la neex, xamuñu sax lan moo tax mu di ñu ko baaxee. Da koo neex rek mu soob ko, bim ñu koy baaxee tàgguwul ci kenn. Moo tax luñ ca waxit mu ànd ci ak ñun.
Ndeysaan.
Wàllu diggante bëre boobu ngay wax, fekk nga biig mu am yu ma ci dikkal
Muy Franc ak sa ak Eumeu Sène.
ak Eumeu Sène moomu. Fekk nga biig rek mu am yu ma ci dikkal. Muy sarax bi nga xamante ni ginnaaw Yàlla mooy yore làmb jooju. Ndeysaan.
Oh, sama xel am na ci lu mu dem de. Lamb ga nga ko fi waxee woon.
Ah, man nag da ci am koo xamante ni ñoom ñaar sax laay wax, ku ca nekk ci ñoom rek dama am lu ma jàpp ci yow. Moo tax duma ko jox kenn bàyyi kenn, dama koy wax rek ku ko ci njëkk a def muy sa wërsëg.
Saraxu làmb Franc ak Eumeu Sène.
Saraxu làmb Franc ak Eumeu Sène. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Képp koo xamante ni ci ñoom def na ko ci nii ma koy waxee, Yàlla mi ma tim ser na ne mooy yóbbu ndamul làmb jooju.
Waaw. Sarax bi lu mu doon giléem la. Nag laam xar la.
Ndeysaan.
Bëyu benn melo laam lu mu doon.
Mouhamed Lamine, lépp loo xamante ne luy jariñ la dëgg mën naa bañ a def jafe ga def ga mën naa bañ a jafe. Xam nga secret dafa am te secret dafa doon loo xamante ni bu baree dootul mën a tee nekk secret, ndax pour nga am foo ko denc day jafe.
Dëgg la.
Yooyu ngay wax yëpp doonu ko. Wallaahi. Li tax ma tuddal la léegi mattum njalambaan,
Waaw.
li nga fekk ma di ca def lee te tombeeg mu génn ci saraxu làmb ji, moo tax sama xel daj ko, moo tax ma tudd ko léegi ci sama jotaay. Saraxu làmb bii
Waaw.
mattum njalambaan la.
Matum njalabaan. Nga def ko nan?
33 say lay doon ak ñett. 33 say ak ñett. Moom it da nga koy jël saafara nag, moom mënu caa ñàkk, ndax dafa am loo xamante ni lu ca nekk rek ak la muy laaj. Léegi nag la nga xamante ne moom lañ cay def, suuratul jinni lay doon. Moom ngay jël matt mi taal ko ba nga xamante ne daanaka mu ngi defub dóom, nga bind suuratul jinni.
Nga def ko saafara, fayee ko matt mi. Ca dóom booba nag loo ca am doy na.
Lu mu ndaw ndaw.
Lu mu ndaw ndaw doy na. Nga jël ko def ko saafara, bàyyi ba nga xam ne ngemb nga, nga sotti ko ci sa kaw ngemb. Billaahi wallaahi ngemb loolu du laal suuf.
Cettt mattuk njalabaan.
Mattum njalambaan 33 say. Nga taal ko ba mu xong coy.
Fayee ko suuratul jinni.
Fayee ko suuratul jinni. Doom ba loo ca am doy na. Nga def ko ci saafara, sotti ko ca ngemb la. Billaahi wallaahi ngemb loolu du laal suuf bisub dimanche bi.
Mën naa bañ a laal sax sa yaram.
Déedéet, ngemb le la soxla. Fa nga wërale ca ngemb le moom du laal mukk suuf.
Oh.
Addiyee yonent bi alayhi salaam. Parce que ñoom ñaar ku ca nekk daa am foo féete ci man. Moo tax mënuma koo jox, mënumaa jox kenn. Foofu lañ naan mënumaa wéetoo kenn ci ñoom.
Mais am na loo ñu waxoon ci làmb ji weesu. Nga ni tànk beeg yooyu ab mbër mi na moytu lii, mbër mee na moytu lee. Gisoo ni ñoom ñaar gàllaa jàpp na ci kenn.
Ah kay bu wér, dama la ko wax ne la.
Franc ak Eumeu Sène am na ku ci gàllaa jàpp.
Ah kay bu wér sax. Moo tax day tojtal.
Ba pare foqati.
Waa kay. Moo tax ma jox ko loolu nga xam, moo tax ma joxe loolu ma joxe.
Am na koo xamante ni jamono ji jàpp nañ ko.
Bu wér. Moo tax ma joxe, moo tax ma joxe lii ma joxe. Gis nga seen làmb yii mun leen a fexe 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 ba wàllum ñaan gi du ci jiitu. Parce que mooy aada ji.
Waaw.
Daa am koo xamante ni da koo négligé woon ci làmb bi weesu bi ma ci waxee.
Waaw.
Ma ni kii di négliger wàllum ñaan yi tama dégg ko ci signature contrat bi. Baax na Ba ma ko waxee ca saasa lañ jël oto ñu ngi dem xaw ma far ak fan nangam.
dina ko wex xat. Waaw.
Daa di def ay vidéo nangam. Parce que xam nañ ne du ma waxantu.
Déedéet.
Moo tax kon def naa lépp àddee yonent bi alayhi salaam. Yàlla na Yàlla def barke ak ndam. Yàlla rek moo baax di ma wan. Waaye defaluma ko sax defuma dara, man xaw ma lu mu doon.
Ndeysaan.
Comme ni mu baaxee ba jox ma sama tànk yi, jox ma sama bopp bi, jox ma may nooyi. Noonu la baaxee rek di ma wan, waaye defuma dara loo xamante ne lu ko kii la.
Ndeysaan.
Kon nag mu ngi noonu, na ko ñëpp jariñoo.
Alhamdulilah. Dafa am kilifa gu génn àdduna ndeysaan, muy Serigne Issa Touré. Génn àdduna, ñu denc ko bërki démb. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana. Waaye ci autopsie yeeg coow li ci bëri, sëñ bi naka nga jàngatee mbir yooyee?
Waaw, di ko ñaanal suñ borom ak njéggalam ak yërmandeem rek. Tey wax njaboot gi ñu daal di dollee muñ rek.
Amiin waay ndeysaan.
Te xam ne nitu Yàlla moom, mu fekke day mel ne sax bu wanee ginnaaw lay la ko Yàlla di gën a jox daraja. Ci lay gën a mën a diriger. Kon na ngeen dalal seen xel te xam ne mu ngi ci seen wet. Di ko ñaanal suñ borom fa nga xamante ne fa la jëm, mu gënal ko 100 000 yoon fii mu jóge. Lépp loo xamante ne luñ ca wax la nag tam dëppoowut ak lay dëgg. Ñooñe Yàlla na leen suñ borom wan boppam.
Amiin yaa rabbal alamin waay.
Ci daraja yonent bi alayhi salaam. Lépp loo xamante ni si ne suñ borom yërëm ko te jéggal ko. Ci barki Cheikhul Khadim, barki yonent bi alayhi salaam. Ndax man li ma jot a bàyyi xel ci moom, te jot koo gis ci moom, mooy nitu Yàlla.
Wallaahi.
Kuy teg nit ci yoon, kuy teg nit ñi ci lu baax. Da di seytaane nag dafa bari ay bànqaas. Te itam bari ay ñoñ ñu koy liggéeyal. Moo tax suñ borom di wax ne mbiru seytaane moom dee leen ci muslu, fastaiz billah. Ndax moom seytaane moom nag mooy suñu noon bi gën a mag.
Waaw.
Ndax dafa bëri ak njaboot te ku nekk ak mission ba mu lay sant. Kon nag man li nga xamante ne moom laa ciy gën a wax mooy ñaanal ko suñ borom, njaboot gi mu fi bàyyi suñ borom teg leen loxo. Dañ xam ne seen kilifa googu wan leen ginnaaw. Kilifa dëgg ginnaawam lay gën a man ci kanamam. Kon nag na ngeen ci dalal seen xel bu baax a baax a baax, incha allahu taala. Ay ca mu ngi noonu.
Na fi may tëjee rek wala fi may daanelee sëñ bi lenn la, mooy diggante président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Démb gis nga seen discours yi ñoom ñaar, seen génn ñoom ñaar, seen ànd ñoom ñaar. Lan ngay wax wala lan ngay teg ci table bi?
Waaw, di leen ñaanal suñu borom.
Teg nañ plan redressement bi de.
Waaw, moom de moom daal li nga xamante ni moom laa ci gën a am solo te gën ma cee ñor.
Waaw.
Mooy ñu gën a bàyyi xel tamit ñi nga xam ne ñooy mooy mbokki sénégalais yépp. Di leen xam ne.
Waaw.
Li leen sénégalais yi, li sénégalais yi jaral Ousmane Sonko, néewaa na mu jaral leen ko ci politicien. Kon moom na xam ne du politicien.
Waaw.
Waaye suñ borom daf ko fee wàcce ngir mu yeesal. Yeesal nag boo ko déggee mooy rapide.
Boo xamante ne dañ ko war a defaat. Réew mi li fi newoon.
Waaw.
Tey lu baax dafa demoon bay bëgg a ràpp. Suñ borom nag du seetaan. Ñàkk a seetaanam googu nag moo tax mu yabalal ñu ko mel ne Ousmane Sonko. Maa ngi koy ñaanal suñu borom. Kàttan gu mat sëkk, wér gu mat sëkk, jàmm ju mat sëkk. Ba nga xam ne dana ko mën a talee réew mi. Ba ñii nga xamante ni ñoo ngi taxaw socc, yor seeni socc taxaw di xaar. Seen socc yooyu mujj daanaka soppi ay deret ci seeni bëñ. Sénégal Yàlla na ko Yàlla def mu bokk ci réew yi gën a kawe ëllëg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te jaaree ko ci seeni loxo ñoom ñii. Ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te rafet nañ ci njort. Ndax lii nu gisagum ci ab tàmbali dong.
Waaw.
Ci loo xamante ni matagut sax 2 at. Te daanaka bam dalee yàqoog léegi jege 40 at wala mu ëpp ko. Sunu xel dal na lool. Kon nag noo ngi leen di gën a dollee ñaanal. Di gën a soññaat gaay yi, di leen wax jàpp taw bàyyi.
Waaw.
Te xam ne dana baax.
Macha Allah.
Wallaahi Yàlla na Yàlla defar lépp ci barke yonent bi alayhi salaam, daraja yonent.
Sëñ bi, looy tàggatoo kon?
Sant Yàlla, sant leen ci seen jéego yi. Di leen wax ne lépp lu fi jub tey, lépp lu fi jib te jub, mbaaxuk suñ borom la. Lépp lu fi jib te dëng, matadik doomu aadama la, nañ ma ko jéggal. Te ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ñi nga xamante ne moom la ñuy booleel, ñuy gis li nga xamante ne moom lañ leen moo taxoon ñuy ñëw. Ndax neewaana nit ñëw ci nun dem wuriwaat keneen.
Wallaahi.
Loolu nag kon sant Yàlla la. Ñoom ñëpp daanaka mujj gay wëllëre la ñuy doon, ñii ñu ngi tuddante doom, ñii ñu ngi demalante di dikkalante. Kon nag loolu Yàlla na nuti Yàlla saxal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dara bañ a fakk suñu bët bañuy xool leneen lu keneen am ci barke yonent bi alayhi salaam. Ñu ngi ñaan daal Yàlla mu musal ñu ci àdduna.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak i pakk-pakkam.
Amiin.
Ndax saa buñ ca muccee rek dana yomb lool ñii ñuy jëflanteel, ñuy jëflanteek ñoom ci dëgg. Yàlla na lépp baax te lépp jaar yoon ci barke yonent bi alayhi salaam. Jërë ngeen jëf waa kay.
Te gëm nañ ni itam lépp dina baax, lépp itam dina jaar yoon, ndax suñ borom maye na. Dëgg la, maye dafa wuute, waaye maye na. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax, yeesaat yeesalaat njëbbal geeg taalibe geeg lu bari fa moom, ngir xam-xam gi ko suñ borom dénk, waaye ngir jariñ gi muy jariñ jaam yi. Suñ borom nag bu la fi wàccee dénk la xam-xam, boo jariñee jaam yi wàcc nga. Te mi ngi jariñ bu baax a baax, te askan wi ngi koy yëg, ñi ngi koy ñaanal, waaye ñi ngi koy sant bu baax a baax, jaajël jaar foofu, jaajëfal ko bu baax, jox leen dig daje yéen itam seen yeneen émission ëllëg. Jërë ngeen jëf.